Salaamaaleykum chers internautes Medina TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu les Sénégalais de diaspora, di nuyu itam internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre un peu partout dans le monde entier. Ñëwaat tey seen reportage du jour bi nga xam ne moom lañ ko, maanaam mën nañ ne tur bi mën nañ ko def ni ëllëgu Médina la, parce que actuellement Médina la ñuy waxtaanee, muy commune Médina di waxtaanee, parce que depuis un bout de temps boo leen xoolee suñu ay antenne, boo duggee su nga xam ne mooy suñu page YouTube, boo duggee Médina TV di nga ci fekk ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy taxawaayu Médina jamono ñu toll nii. Mais li ci gën a ëpp nag, ci wàllu politique la ñuy waxtaanee, mais ku ne politique ne social. Tey ñu ñëw seet si suñu benn grand bu baax, ñu ne ko Pape Diop, muy conseil municipal fii ci commune bi, nekk agent mairie ville de Dakar. Depuis 2009 mi ngi fii nga xam ne mooy Médina, di fi liggéey liggéey bu am solo ba tey nii ñu ngi ci 2024. Kon ku am expérience la ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu mairie. Mais tungu ni du teew ñuy nataal, dama koy nuyu ne ko salaamaaleykum grand frère, nuyu naa la, salaamaaleykum.
Maa ngi leen di fay, di nuyu ñëpp, di nuyu seen internet yëpp yi seetaan Medina TV, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay nuyuwaat, di la dalalaat ci li nga xam ne mooy, mën naa ne mooy ëllëgu Médina. Comme conseil municipal la, yaakaar naa waxtaan yow lu jëm ci wàllu Médina dinañu yombal ñun ñi nga xam ne tam ñoo ñuy seetaan tamit dinañ mën a xam tamit tolluwaayu Médina depuis 2009 ba léegi ñu toll nii. Est-ce que tey mën nga ñu ñëwal ci tuuti depuis bi ñu ci nekkee ba léegi, ndax am nga ay jàppanteel yoo xam ne jot nga ko dund fii ci commune bi?
Waaw, loolu moom dinaa ci sawar, parce que Médina moom ñun fi leen juddoo, fi leen yaroo, lu nu am yëpp ci Médina lañ ko amee. Donc ñu jóg pour jàppale Médina, parce que suñu vie dañu jàpp ni Médina, ñun ay serviteurs Médina rek lañ war a doon. Serviteur Médina lañ doon, parce que koo xam ne ay baayam, ay maamam ñëpp Médina lañ juddoo, lépp lu Médina war a am rek ñun dañu jàpp ni dañ ko war a jëli indil ko waa Médina, waaw.
Jamono yi ñu nekk ñu gis tuuti situation Médina xaw a métti tuuti. Dañuy commencé li nga xam ne mooy problème bu Maracana, nga xam ne depuis un bout de temps ñu ngi gis benn collectif sax bu ndaw boo xam ni mu ngi bëgg a màgg, ne waruñu laal Maracana te tàgguñu waa Médina.
Waaw, loolu moom du bees. Médina moom du bees. Médina loo yëkkati rek il faut que mu am coow. Terrain bi, terrain Jaraaf, defe naa coow li nii la commencé woon. Mais loolu li koy indi souvent mooy day am ay politiciens tapis dans l'ombre ñoo ciy nekk ci ginnaaw. Mais Maracana li fi xew mooy lan? Ñun toog nañu ci benn affaire boo xam ne mooy jokkoo ak Macky moo am Médina. Mu am ay doomu Médina, ay association yu dëkk Médina yu ñaanoon Macky Sall, président de la République, Médina pour il faut que mu am lycée. Te du lycée rek lañ ko ñaanoon, ñaanoon nañ ko pour marché Tilène, ñaanoon nañ ko lu bare bare ci Médina. Ñu ànd ko ak le maire Bamba Fall di ko ñaan Macky Sall. Macky Sall am nu mu ci may, parce que ku ne xam na ni Médina tey Maracana li ñu fay def lycée lañ fay def. Te lycée boobu ñun mbëbootoon nañ ko ba ñuy soog a ñëw en 2009, ba commencé woon ci CM bi dafa yokk ay classes pour ñu mën a am lycée, parce que boobu ba dañ waxtaan ak IA bi, IA bi xamal nañu pour ñu am lycée dafa am lu mu laaj, dafa am ay nombre de classes yu mu laaj. Moo taxoon ñu commencé woon di tabax ay, di yokk ay classes ci CM ba. Mais tey bu Macky Sall mayee nu lycée, ñu xam lycée mënul nekk fenn fu dul ci bloc scolaire bi. Man damaa jàpp ni nit ñi dañuy juum ni Médine, école Médine bloc scolaire la. Tey bu ñu fa dugalee lycée, intérêt Médina la, parce que mag ñi fi jaar, ñun ñi fi jaar, ñeneen ñi fi jaar ñëpp dañ daan génn dakk Médina dem jàngi feneen. Donc tey lycée bu ñëw Médina, dama yaakaar intérêt Médina la. Képp kuy doom Médina war nga approuver loolu. Donc ñi ciy xeex genn gelwaal bi yëpp ay politiciens lañu, ay politiciens lañu, te ñemewuñu wane seen bopp di utiliser nit ñi. Parce que jokkoo ak Macky bi tey, ñi may dégg tey ñoo ne ci terrain Maracana bi di ko xeex, genn wàll bi yëpp ñu ngi woon ca jokkoo Macky bi.
Ñi nga gis ñuy wax ñu ngi ci biir.
Ñu ngi woon ca jokkoo ak Macky bi. Man am na ci ñoo xam ne ñu nga ca jokkoo ak Macky bi keroog. Ñooñu tey ñoo doon ñaan pour ñu am lycée Médina. Tey état bi indil lu projet boobu ci Médina. Man jamaa jàpp ni tey ñooñu waxuñu nit ñi dëgg, dañuy politique, waxuñu nit ñi dëgg. Mais bu ñu waxee dëgg, nit ñi xam na ni ñoom ñoo ñaanoon ñu am lycée, ñu ànd ceeg doomu Médina yi ñaan ñu am lycée. Tey ñu nuy indil lycée, ñu ne bëgguñu lycée boobu. Ma lan lañ bëgg laa bëgg a xam. Lan laa tey loolu laa bëgg a xam, lan lañ bëgg ci Médina. Médina dafa war a dépasser ci lu mu nekk, parce que 2009 ba mu ñëwee, dañoo xool Médina nu muy doxee, ñu jàpp ni Médina war na dépasser fu mu nekk.
Parce que bu leen fàtte ni am na ay jamono sax ñu ngi naan Bamba Fall ay mafia ñoo koy financé pour li muy liggéey Médina. Médina du école Médine bi nga daan dugg ak école Médine bi ngay dugg tey, est-ce que benn la? Du benn de. Te loolu ci lan lañ ko defaree? Ci fonds propre. Mais lii c'est mu Médina mënu ko defar parce que c'est un projet de 10 milliards presque. Est-ce que Médina am na loolu? Ñu bari ñu ngi yuuxu Médina, xamuñu Médina li ñuy daj pour liggéey Médina, li ñuy daj pour liggéey Médina xamuñu. Ñun ba nu ñëwee dañu jàpp ni Médina duñ fi joxe marché, marché du fi am. Ay doomu Médina ñooy liggéeyal pour Médina. Moo tax ñu am régie des travaux Médina. Xam nga ñu bari ñu ngi wax sax xamuñu li ñuy wax. Médina dafa am régie des travaux, mooy ay doomu Médina ñooy liggéey Médina. Moo tax Médina am employé yu bari yooyu ñuy former ay nit. Yéen a ngi fàttaliku.
Mën nga ma ñëwal tuuti ci employé yi nga xam ni commune bi mu ngi koy liggéey?
Employé yi ëpp nañ plus de 500 te ñëpp ay doomu Médina la, ñëpp doomu Médina la. Boo leen fàttalikoo école Médine, ñu fi daan toog di agressé, di def yu demee noonu, dañ leen jël formé waat leen ñuy liggéey Médina. Ñu liggéey Médina, maa ngi ñoom ñoo ko liggéey. Mu metti trop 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 trop, ñu am problème de moyen, maire bi di rey boppam chaque jour. Man Bamba des fois dama naan kii xanaa day luxus xaalis, parce que day xëy la matin, ciment, béton, fer, lépp da koy jëndi. Nanu dem, nanu delluwaat ci dépense su Médina, dépense su Médina, ñu dem xool ndax li ñuy ciy def lu bare bare ndax dugg na, ndax budget Médina moo ko def. Bu ma déggee ay conseil des fois di wax naan noonu dañu war a laaj ndax Médina nangam nangam, ñooñu dañu xamul gestion commune, dañ ko xamul Médina.
Mais foofu noonu laay taxaw tuuti. Parce que tey Médina bu ñu xoolee entreprise yu mag ñu ngi ci biir Médina. Lu ci mel ni RTS mi ngi biir Médina, lu ci mel ni BCEAO mi ngi biir Médina, lu ci mel ni Sonatel mi ngi biir Médina ak yeneen yeneen banques yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci alentour.
Amul benn apport bu noonu Médina.
Non, attends, mais.
Amul.
Mais maire Médina tey.
Non, dama ne ñun ak le maire def nañ lu ne pour loolu.
Waaw.
BCEAO ba ñu ñëwee di ko def, xam nga lan la ñu xamal?
Lan?
BCEAO dañ ko jàppee ni comme ambassade la.
Yëkkati mu micro bi tuuti rek, waaw.
Mais BCEAO dañ ko jàppee ñoom comme ambassade la, ñun waruñu fa. Même parking bi nga xam ne ma nga foofu pour war ko mën a fayeeku, dañu ne waruñu ko fayeeku, ambassade lañ ko jàppee. Nga dem Césac, gis nga nu mu mel, nu mu toll, amuñu fa 100 francs. Maire bi di ci rey boppam, di ci rey boppam, di ci rey boppam, même ba léegi mënul am issue. Maintenant ñi ngi wax budget maintenant, budget bi maintenant boo defee recette bi, recette bi mënul dépasser 900 millions par an. Man maa la wax lii tey, man maa la wax lii tey, recette Médina mënul dépasser 900 millions.
Mais am na ñu ne da ngeen bañ ñu audité leen, moo tax nangu leen budget bi dépassé 900 millions, parce que 900 millions yi nee nañ dafa yàgg trop. Te dañ daa gis commune wala état buy liggéey chaque année budget bi war na mën a yokk.
Xam nga am na at boo xam ne def nañ fi milliard ci budget, ah, amuñu en recette sax 700 millions. C'est-à-dire xam nga des fois nga nax sa bopp naan def ay budget 1 milliard 500, 1 milliard 200, 1 milliard 300, te mu wóor leen en recette munoo am loolu. Nax sa bopp la. Te état li mu lay apporter en fonds de concours ak yooyu mënul dépasser 500 millions. Te ñu baree ngi wax budget, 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 xamul lan mooy budget, xamuñu ni recette warul def investissement. Déedéet, recette du def investissement.
Investissement la moo koy def?
Investissement mooy li la ab al état bi di apporter, ci loolu nga am droit def investissement.
Kon attends, ñu taxaw tuuti, damay xaw a arrière tuuti. Yaa ngi ne léegi commune bi am na plus de 500 et quelques Kon léegi yéen nañ ngeen di def ba fay ñooñu?
employés, waaw. Kay yaa ngi soog a ñëw.
Wala da nga leen di compal?
Il s'est trouvé des fois ñu dem Ñu dem en fin de gestion yoo xam ne ni le maire est obligé di woo les waa régie, ñi yor régie, di jël xaalis di leen jox, ñu dagg quittance versé ji ko pour mën a fay ñi ñi salaire.
Gannaaw yi micro bi tuuti.
Parce que fii lan moo lan fii wax maintenant bu loo wax ñu naan la fii sama kër la, maa moom fii, waroo fi dugg, waroo fi fayeeku, waroo fi xeex boobu chaque jour mu am, chaque jour ngeen atte xeex yu mel noonu ci Médina.
Maire, man dama koy yërëm des fois. Dama ko naan daf ko bëgg, dafa bëgg li muy def rek. Mais man Pape Diop dama koy wax ni des fois, est-ce que jar na ko sacrifier sa famille, sacrifier nit ñi, ba pare nekk ci loo xam ne ni chaque jour yow yaa ciy sonn? Te li may wax ni am na ay politiciens yu xam nu mu demee de, parce que ñoom des fois mu metti, maire wax leen pour ñu jàpp ci. Boobu état bu njëkk bi passé la woon pour ñu jàpp ci, parce que danaan metti. Mais moom dafa jàpp ni lépp lu mu am Médina la ko war a dugal, ay doomu Médina la war a jàppale. Maa ngi seetaan seen émission ba le passé boobu, ma dégg benn waay booy wax ni moom musul nekk délégué marché. Délégué marché la, moom lañ ko jëlee woon ci maire bi, muy fay chaque weer. Parce que benn moment maire dafa jàpp ni délégué yi ay bénévole la du woon war a doon, mais dañ leen war a jox quelque chose, parce que munoo yendu ci problème mu nit ñi, problème mu marché bi, te munoo am en retour lu la mën a dimbale. Ñoom ñëpp dañ fi daan émerger fii ci salaire, dañ daan fayeeku. Waaw, kooku moom ma ñemee ko wax sama kanam ni dafa daanu fayeeku. Te ñi ci bare di politique di wax nangam nangam, fan lañu xamee politique? Fii lañ ko xamee, fii lañ ko xamee ci jàppale bi ñu leen daan jàppale, ñuy liggéey ci mairie bi. Ñu tey ñu ñëw tag ñëw ñoo delluwaat tey diñu xas.
Da nga pousse tey, da nga ma mel ni da nga ma perdre, da nga ma devancé tuuti grand. Problème Marakaana bi, xale yi nee nañ travaux yi day arrêté.
Projet de l'état la. Ñun daal ñu ngi toog di seetaan ñun.
Projet bi projet commune bi la wala
Projet état la. Ñun du suñ projet. Projet état la. Ñun dañ ko ñaan état, état andi ko. État moo wuti ay moyens ñëw di ko fi def, parce que ñun amuñu lu ñu fayee CSE. Mairie bi naa amul lu mu fayee CSE. Marché bi état bi CSE la ko jox. Ba mu ko war a jox woowuñu sax pour wax ñun CSE la ko jox, dan nu ko yëgal rek ni jox nañ ko CSE.
Mais bu ñu xoolee maquette bi, dafa mel ni am na ay terrain yi ci nekk, terrain yi ci nekk, terrain yoo xam ni comme terrain Jaraaf lay nekkee wala.
Ci biir lycée bi.
Waaw.
Boo xoolee maquette bi, am na terrain de football, am na terrain de basket, am na terrain daan handball. Léegi loolu infrastructure yi war a nekk ci lycée la.
Mais c'est payant ou bien?
Lycée ku koy gérer, mairie géré wul lycée.
Maire bu géré ci lycée, kan mooy gérer lycée?
C'est éducation nationale ñoo koy gérer, parce que tey lycée boo fa ñëwee, doo fa yóbbu agent wu mairie mu fay liggéey. État bi moo fay affecté ay nit. Proviseur bu fay nekk du ñun ñoo ko fay indi. Kii gérer lycée bi du ñun ñoo koy gérer, parce que ñun école primaire yi lañu yor. Secondaire, ville de Dakar moo ko yor, du Médina. Yooyu ñuy wax ay waxu yàqal la, mais ñi ngi football, ñi ngi football lycée Bango.
Waaw.
Ñi ngi liggéey ci yeneen lycée yi, ñi ngi football ci yeneen lycée yi. Dañ leen ko tere, dañ leen ko loué?
Déedéet.
Amul, dañuy wax rek.
Mais terrain synthétique, est-ce que dina neex abale?
Est-ce que terrain synthétique la?
Waaw, moom la ñu gis ci plan.
Waaw, mais tey dañ war a approuver. Bu dee terrain synthétique la, dañ ne kon lycée yi ñi ngay avancé. Bu ñu demee ba dugal terrain synthétique ci biir lycée, ñu xam ne ñun dañ war sant Yàlla sax.
Léegi ci biir terrain, ci biir loolu ba léegi, dafa am loo xam ne dafa xaw a lëndëm tuuti nit ñi seen xel. Parce que école bi nga xam ne mooy Mansour Diop Koumba Pathé, ñu naan kaan école Soumbédioune.
Waaw.
Ñu ne dafa am centre d'inspiration bi nga xam ne moom moo war a am foofu ci booru géej gi.
Waaw.
Moo tax ñu ne école bi sax, école boobu dañ ko war a daaneel. Te bi ñu ko daaneel, dafa war a doon ci li nga xam ne ñoo war a ñëw fii.
Waaw.
Te centre d'inspiration bi, ñu bëri xamuñu. Ñu nekk ci booru géej gi, ñu ngi ciy wax naan est-ce que amul ay danger yoo xam ne mi ngi ci.
Loolu dañ ko laaj état. Ñun xam nga ñun dañ nu woo wax nu ñun, parce que ñun démembrement wu état la ñu. Ñun mun nu opposé wu état. Ñun li tardel Médina lu baree bare bare mooy lu bare mooy ay temps yu nekkee opposant. Bamba Cissé ak sacrifié. Macky woo ko pour ñu liggéey, mu dem liggéey ngir Médina, Médina mën ci gis boppam. Looloo indi lycée bi. Centre d'épuration boobu ban koy wax, ñun yëguñu ko sax. Après lan nu ko soog a xamal. Ba ko état bi décidé ba war ko def, ca lan nu ko xamal.
Mais yéen seen biir sa kër, état ñëw dugg fa te tàgguwul.
Waaw, ñun kan état, ñun kan la ñuy liggéeyal?
État ngeen liggéey, mais tamit sa kër la.
Waaw, mais nag état Déggoo ma ne la ñun démembrement état la.
Mais boo ko loué. Ma ñëw grand, même ma tudd ma ñëw tey. Tey boo tabaxee sa kër, jox nit chambre, jox ko maa la loué chambre, balaa moo dugg, balaa ngaa dugg ci chambre bi da ngay fëgg.
Ñun démembrement état la. Ñun état moo jël ci li mu yor, Dénk nu ko. État li mu yor la nu dénk, loo jël ci benn partie dénk nu ko. Kon ñun mënuñu opposé wu ak état, parce que même le maire tey, délibération bi nga xam ne conseil bi bee ko moo ko voté, bu ko préfet approuvé wul, mënul jàll.
Kon lii préfet loxo mi ngi ci biir.
Xam na ko bu baax a baax a baax.
Kon nag Maracana préfet xam na ko.
Waaye ma ne ma yow yéen ñii dañuy caaxaan rek.
Mais kon affaire am na lu ci ñuul daal lu nit ñi xamul, moom laa bëgg tey mu leer, parce que ñun looloo tax ñu seetsi la, parce que dañu bëgg ci leer bopp booy Médina yi xaw na lëndëm tuuti, bëgg nañ nga leeral ñu ko.
C'est Bamba Fall.
Waaw.
Xam nga lan lay xaar?
Lan?
Mu pare ñu jox yéegal ko ne ko Médina tey am na lycée, mais du moom mooy décider, tànnul entrepreneur, tànnul lenn. Terrain bii lan ko wax, conseil bi wote ko.
Mais xale yi nee nañu arrêté travaux bi de, kon est-ce que dina gaaw a pare?
Waaw, kon nan ñu ba état bu ko defee, bu ko defee moom moo ko financé, du ñun. État bu ko arrêté waatee, ñu xam ne état moo ko arrêté, moo indiloon maintenant lycée, arrêté ko. Mais politiciens yi nan ñu ngi nax seen bopp. Gis nga, boo bëggee politique, da ngay am fit.
Waaw. Mooy.
Ñeme génn, wane ni lii laa bëgg, di ko def. Parce que tey munoo làqatu ci ginnaaw ay xale, ñëw di génnee financement di leen jox ba pare di làqatu.
Kon da nga bëgg a xale yi seen collectif bi daa am ñu ne seen ginnaaw di leen financé.
Billaay. Billaay laa la wax.
Mais man ay xale yu dëggu laa gis. Ay xale yu dynamique, yu bëgg seen.
Ma ne.
Yu bëgg gox.
Ba seen Sitting mi nu waxoon. Sitting mi nu waxoon.
Waaw.
Cotisation yi, ñun yëg nañ ko.
Kon sitting
Ñun Médina fi lañ dëkk. Déggoo ma ne la ñun du ay gan fii, fi lañ dëkk. Fi lañ dëkk. Fi lañ dëkk.
Damay jóge ci loolu tuuti, ñëw ci li nga xam ne mooy yëngal jamono. Moom la ñëpp di waxtaanee. Mu jëm ci wàllu délégué de quartier yi nga xam ne non, yaa ngi ree grand, mais li may wax nii dafa rapport bu wàcc nga xam bi mu wàccee ba léegi gisuñu yéen kenn.
Rapport bi lan lañ ci wax?
Nee nañu commune bi mi ngi huit délégués de quartier.
Déedéet, 100.
108.
108 délégués de quartier. Defal nang, defal nang.
Waaw, ok, la ñu wax.
Dañ ne ñoom li leen jaaxal mooy dafa am benn moment. Délégué quartier yi dafa yokk.
Dafa yokku.
D'accord. Ñan ñooy délégué de quartier yi? Ñan ñooy délégué de quartier yi?
Laa koy laaj.
Xam nga, ñun dafa am esprit bu ñuy doxee. Esprit bu ñuy doxee mooy Médina dafa am loo xam ne dafa ne Médina mooy mairie ni muy doxee dafa am ay nomenclature. Délégué de quartier, ñun dañoo jàpp ni bàjjanu gox mook délégué de quartier li ñuy dox presque benn la. Imam li muy dox presque mook délégué de quartier benn la. Yan mairie ngeen dégg ñuy fay imam? Médina, Médina. Bàjjanu gox yi, Macky Sall ba mu yàggul la leen soog a jël en charge, mais fii la ñuy fayee ko Médina, bàjjanu gox yi. Les assistants de quartier, assistants de quartier yi mooy dafa am quartier yu bare yoo xam ne ñun ba ñuy ñëw dañu fekk délégué de quartier doon ay mag. Am na loo xam ne délégué de quartier boobu du ko mën a dox, ñu toftal ko nit koo xam ne assistant de quartier la.
Mais toftal ko nee nañ da ngeen di jël seen nit yoo xam seen parti la pour jël leen teg leen seen wet bañ leen neexal leen ko.
Waaw, mais Ma ne gouvernement bu bees bi.
Waaw.
Ñu ne ci gouvernement bi, kan moo leen fal?
Le président.
Ah, lu mu leen fale?
Seen compétence moo tax mu fal leen.
Seen compétence.
Waaw.
Mais le maire.
Waaw.
Bu ñëwee xam ne yow am nga compétence sa quartier ba, mën nga dox rôle délégué de quartier. Te li ma lay wax nii, en commençant par man. Maintenant laa juddoo, fii laa yaroo, am fi kër. Man rien laa dëkk. Am fi kër te duma fa fanaan.
Lu tax?
Parce que dama am beneen kër, fa laay fanaan. Mais sama kër, sama adresse yëpp rien la ne. Loolu dafa bari ci délégué de quartier yi. Ñi fi nekkoon délégué de quartier yi fi nekkoon, daf fi bare ñoo xam ne délégué de quartier lañu, fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ lépp lépp, mais fanaan nu mu fa fanaan. Donc ka fa fanaanul, il faut ñu toftal ko kenn koo xam ne moo ko daan jàppale ci liggéey bu fa newul.
Mais ki fa fanaatul, est-ce que waratuñ ko génne ci délégué de quartier bi?
Waaw, mais loolu ñu ngi ciy xalaat.
Parce que nga mën a lijjanti problème mu gox.
Loolu ñu ngi ciy xalaat. Xam nga, même boo xoolee ci rapport bi, ñu ngi jox ay recommandations. Recommandation yi, maire xëy na yërmande moo tax bëggu ko appliquer sax, mais buñ ko appliquer woon, dina bare délégué de quartier yu bare yoo xam ne dañ leen di dàq. Waaw, dañ leen di dàq parce que délégué quartier bu mënatul dox, dëkkatul ci quartier ba, mais fa la juddoo, fa la yaroo, fa la lépp, kilifa la ci quartier boobu. Mais am na ci ñoo xam ne, xam nga lan mooy délégué de quartier? Délégué de quartier mooy lan? C'est l'auxiliaire du maire. C'est lui qui représente le maire ci quartier ba. Mais maintenant ni mu demee léegi, dootul sax ay quartier.
Léegi lu mu doon?
Ay koñ la.
Kon xanaa ci koñ yi ngeen sukkandiku ba def ko 108.
Non, déedéet, bu leen jaxase, bu leen jaxase, non, bu leen jaxase, bu leen bu leen jaxase.
Non, Non, jaxase wu ma, dama bëgg
Dama ne ci nomenclature boobu. Délégué quartier bi, délégué nu mu tudd, assistant de quartier bi, bàjjanu gox bi, imam bi, moo tax loolu yëpp dem 108.
Tey bu ñu ci seetloo tuuti, 2015, 29 moo fi nekkoon délégué de quartier bi, ngeen def chiffre d'affaires 17 millions 500. Ñu dem 2016, ñu am 30 44, ngeen def chiffre d'affaires 26 millions. Ñu jógee ci année boobu.
Chiffre d'affaires naka?
Non, chiffre d'affaires année bi mooy maanaam 60 000 yi ngeen di fay. Ñu ne moom la ñuy fay.
Non, du 60 000, 50 000 la.
Non, 60 000 lañ bind fi, lañ ñu jox moom li ma yor nii, feuille bi ma yor 50 000 moo ci nekk, 60 000 moo ci nekk. Ñu ne 2000 2017 bi ñu ci jógee, 2017 tamit rapport dafa ñëwaat yokkaat.
Rapport.
59.
Rapport, xam nga yéen loolu rek moo leen ci intéressé. Mooy luy jéem a suuxal maire bi. Mais rapport bi li ñu ci wax bare na, dul affaire délégué de quartier rek lañ ci wax.
Mais bii moo ci gën a siiw.
Non, defal nànk.
Moo tax
Defal nànk, defal nànk, defal nànk, defal nànk. Li nu liggéey Médina, gis nga ko.
Bu baax.
Gis nga li ñu liggéey Médina yëpp.
Gis naa ko bu baax.
Léegi loolu fan la jógee? Xaalis boobu fan la jógee?
Recette bi.
Ban recette?
Ah, ngeen am marché Tilène.
Nan ma wax, nan ma wax, nan ma wax.
Waaw.
Nan ma wax ci ban fan la ñu gis ni liñ fi def lu bare bare ci recette bi lañ ko defee? Amul. Man maa la wax lii et je défie quiconque ci conseil yi, parce que conseiller da ngay voter délibération, voter virement de crédit, voter compte de gestion. Ci compte de gestion yi, nan ma wax fenn fu nu gis travaux yi. Nan ma ko wax man. Ñuy wax conseil lañu te voter conseil de kii compte de gestion yi. Nan ma wax fan la ñu gis travaux yi. Xam nga Bamba Fall des fois bu taxee naan sama xaalis laa génnee di ko def ci chantier yi, ñoom duñ ko weddi. Nanu xool, nan dem xool. Nan dem xool seen compte de gestion yi, ñu xool travaux yi fan lañ ko inscrire foofu. Li ci bari amu ci.
Ci conseil noonu laa ñëwee tuuti, ñëw si ki nga xam ne mooy Martin Samb. Nga xam ne yéen képp ku nekk ci commencé ci maire ba ci suuf, yéen ñëpp tur boobu ngeen di bañ a dégg.
Kañ?
Martin Samb.
Martin sama xarit la.
Non, moo ñëw lëmb.
Sama xarit la. Martin ñoo màggadoo.
Waaw. Mais li mu wax noo ko jàngatee?
Ñoo màggadoo, defal naa defal naa Martin ñoo màggadoo. Ñoo nekk xale. Di ànd, di ànd ba tollu ba mu nekk fii am fi responsabilité. Sama xarit la man. Mais xam nga nit kuy politique, man xam nga ku ma xam, man Pape Diop mii, ku ma xam parti socialiste nga ma xamee. Ba ma ca jógee ca Bamba Fall laa àndal di liggéey ba léegi. Mais munuma chaque at ma changé.
Kan mooy changé?
Martin.
Martin Samb day changé.
Ah dégg moom li ma mujjee dégg de, nee na Jomaay la àndal sax. Li ma mujjee dégg mu wax, nee na Jomaay la àndal. Ñun paa yi lañu àndaloon di liggéey. Ñun ba ñuy militer di ànd ak paa yi boobu mootuñu wot, amuñu âge wot, mënuñu ànd ak ay jaafaraan, ànd ak Ahmed Diène, ànd ak ñoom Sam Wagne, ñoom Armand Ndiaye, ñoonu yar. Te boobu Martin ñëwagul de. Déedéet, dama lay wax rek, Martin au dernier moment la ñëw. Nekk
Kon ci biir wax Martin bi mbiru sottee lay doog a ñëw.
Déedéet, ma jàll c'est ci parti socialiste la dernier moment.
Ba Sam Wagne ñëwee, ca la ñëw nekk jeune Marc Sam Wagne, ànd ak ñun ci Parti socialiste. Ba maire yi ñëwee, dama lay jox benn anecdote. Mooy nit lépp lu muy def day dëggu, day dëggu. Dama lay jox benn anecdote bu ndaw. Gis nga keroog ba nu faloo 2009 war a fal maire, parce que Cheikhul Khadim Martin dañ ko wax, dañ ko ñàkk wóolu ba dafa dem. Ba nu ñëwee war a fal maire. Boobu Birame Sassoum la ñuy fal. Pour ñàkk wóolu, pour wax la ne nit ku dëng ñàkk la wóolu, procuration la defar jox ko Bamba. Parce que boobu Gibraltar dafa amoon beneen candidat bu ci nekkoon. Ñu jàpp ni ñun daf di trahir. Procuration la defar jox ko Bamba pour voter. 2009 procuration la jox Bamba, te mi ngi woon ci salle bi. Procuration la defar parce que ñàkk ko wóolu. Mu am fi nekk lu ne parce que nekk defi adjoint au maire.
Moo ko liggéey.
Non, dama ne defal naa ñoo doon ànd.
Ah mais moo ko liggéey, moo tax ñu def ko adjoint maire. Ku liggéeyul dina def adjoint maire. Pape tamit da ngay nangul Martin Samb.
Ah, man liggéeyu ma, man liggéey, man liggéeyu
di wax waaw.
Man liggéeyu ma ko.
Liggéey nga ko, mais moom moo la gën a liggéey, moo tax mu nekk adjoint maire.
Déedéet, déedéet. Xam nga lépp looy def dañ koy àndee ànd dawle. Dañu ànd ànd dawle, toog waxtaane ko ba d'accord mu doon adjoint au maire. Parce que mu doon xaritu Bamba nag ba tuddee ko doom, ba tuddee ko doom. Kon kooku tey boo ñëwee tey di wax yenn yi, man damay jàpp ni xëy na yow ni nga mel la rek. Li mu am ci mairie xëy na mënoon na ko bañ a am. Nekk na fi adjoint au maire, dem na fi ay mission.
Mission yoo xam ne mooy paasal boppam di dem.
Déedéet, c'est pas vrai.
Non, Martin mooy paasal boppam.
Non, c'est pas vrai. Ki jënd billet ba muy dem Chine, ki ko jënd, mën naa la ko woo léegi teg ko mu taxaw. Moo jënd billet bi, ñu ngi ko jëndee Gibraltar, benn agent de voyage bu nekk foofu lan jëndee billet bi 1 million et quelque. Du ma ko fàtte mukk loolu. Te du boobu rek la ma sa dem. Demaat na fi Belgique.
Belgique moom moo yóbbu boppam.
Déedéet, yóbbu boppam.
Mais adjoint au maire ki am na droit dem.
Waaye fan la yóbbu boppam? Doo ma bàyyi loolu. Loolu yéen la ñuy nax, yéen la ñuy nax. Loolu amul, loolu amul. Xam nga keroog seen émission maa ngi koy seetaan. Am benn booy bu xaw a commentaire ne ko jox nañ la sax nga jëndal nu shawarma, nga jëndal nu ay sandwich. Loolu lañ doon dund ñun.
Ah mais loolu xam nga comment.
Non, dama lay wax rek, dama lay wax, dama lay wax.
Non, mën nañu bëgg a yàq.
Non, xam nga doomu aadama, doomu aadama. Man Pape Diop, mën nañ ma waxal lépp, mais dañuy wax ni Pape Diop dafa tàng xol, dafa tàng xol. Bamba Fall la gëm. Loolu la nit ñi di wax. Mais nag loolu dafa baax ñu la koy waxal. Xam nga tuddee leen fi léegi les conseils de valeur.
Waaw.
Jékki-jékki beddeeku dem ne dañuy fal ki fi nekkoon, ñoo koy fal maire. Nax ko lekk xaalisam te loolu yëpp amu ci. Dafa am ñoo xam ne bu nu bëggee politique nañ ñëw ci terrain bi politique. Politique terewuñu ko kenn, mais damaa jàpp ni ñun ni ñuy reyee suñu bopp ci askan bi, di rey suñu bopp, ñeme ñeme wane suñu bopp, ñeme wane fu ñu féete, mais parce que dañu ko gëm.
Est-ce que teewlu fi ñu toll nii ñi bëgg maire bi génn wax? Parce que des na.
Commencé na. Man dégg naa plus de 10 candidats yoo xam ne nee na maire te léegi dafa neex. Maire maintenant dafa neex de.
Lu tax?
Maire maintenant, xam nga li tax?
Lu tax?
Maire maintenant 2009 ñun ba ñuy bëggee ba ñuy doon candidat.
Waaw.
Ñuy bari dañ doon saboté parce que dañ daan wax ni maintenant coow li fi nekk yëpp ñun ñu ñëw di naan ay candidat la ñuy doon, dañuy nax suñu bopp, maintenant mënul nekk. Mais pourtant yóbbu nañ ko, yóbbu nañ niveau bi foo xam ne léegi da élevé na ba nga xam ne léegi ñëpp a bëgg a doon maire. Am naa sama benn jarbaat boo xam ne 2009 xamuñu bare, xamuñu ni nekk na fi conseiller.
Kan la noonu?
Ousmane Kanté nekk na fi conseiller.
Mais liggéey na liggéey ba mu
Non, defal nànk, defal nànk, defal nànk, defal. Ousmane sama jarbaat la.
Mais liggéey na liggéey ba mu
Déglu ma, déglu ma, dama ne 2009.
Waaw.
Moom boppam la demee jàll comme conseiller.
Am na ñeneen ñu nekkoon jàll, ñu ñëwoon doon bëgg a maire, yàllul, mais moom Yàlla def na mu jàll, nekk conseil, nekk na fi conseil ba yor commission, benn commission boo xam ne mooy affaire étrangère ak yooyu moo ko yoroon. Ñu demaat élection, jàllul, mais ba ñu ñëwaatee mu ñëw ànd ak ñun, jàll na.
Yéen a moom divorce am wala?
Divorce yëgu moo ko de. Ba élection présidentielle bi ñoo ànd mooy.
Mais fi ñu toll nii, si bu arrière ci 4 jours, 5 jours, dafa mel ni divorce am seen diggante nga xam ne mooy Ousmane Sonko mooy kii.
Ah, yow yëgu ma ko. Xëy xanaa xëy na moom bu ko fekkee daf ko def.
Fi ñu toll nii nee na moom nee na. Moom nee na. Médina moo ko ñor.
Waaw, mais moom loolu yàgg na ko, slogan am la woon.
Non, bii bu bees sax. Ba pare attaqué.
Attaqué ku mu attaqué?
Attaqué problème mu Maracana yëpp dugal na ci loxo.
Waaw, Ousmane sama jarbaat la, des fois day juum rek. Day juum rek, sama jarbaat la, day juum, day juum, day juum rek. Waaye xam nga ñun fi ñu jëm ragal mu. Xam nga rapport bi ngay wax sànq ba léegi, ay recommandation lañ ci am. Xam nga ñeneen ñi nga dégg, yaa ngi dégg diw ñu ngi koy poursuivre, diw ñu ngi koy poursuivre. Est-ce que dégg nga ñu poursuivre nu?
Seen heure moo jotagul ñu ne.
Non, dafa amul. Parce que rapport bi bu ñëwee, pré rapport bu ñëwee, dañ la koy jox. Bu la ko joxee, dafa am question yi lay posé. Question yi boo ko boo tontoo ba pare, da nga leen koy delloowaat. Bu nu paree dañ la koy delloo. Bu nekkee da lay poursuivre, dañ la koy wax.
Yéen jot ngeen seen, jot ngeen kii.
Yàgg na.
Delloo ngeen ko.
Bu yàgg. Pare na rapport bu nu génnee kay mooy pare na ba nu delloo ko.
Woo nañ leen wala woo ñu leen?
Woo mooy lan? Recommandation lan nu jox, naka leen ñuy woowee? Ay recommandation lan nu jox.
Est-ce que nekk ñu ci enquête di xaar?
Wan enquête? Lan la ñuy enquête?
Li ñu gis.
Xam nga ku luubal.
Waaw.
La ñuy enquête wala topp la. Mais ku luubalul, naka lan lay toppee? Te xam ngeen lan nga ñuy fàtte.
Waaw.
Li gën a garaaw mooy Covid bi.
mooy
Ñu luubal ñu bari ci Covid bi lan luubalee.
Mais Covid bi tamit.
Non, defal naa.
Amoon ngeen ci problème ak Conseil municipal bi.
Defal naa. Ban conseil?
Ah si, bi ngeen da ngeen di voté budget bi, amoon na problème.
Ñan la? Déedéet, musul am.
Non, buñ waaw, ñëwal.
C'est-à-dire defal naa, defal naa, defal naa, nan delluwaat. Dañu ñëw. Macky, ñun boobu ñu ngi ci opposition.
Waaw.
Ñu ñëw décider ni dañoo am lu ñu voté woon pour joxe ko. Mu am deuxième lecture. Ñu yóbbuwaat ko, mais teewul le maire a commandé. Commandé noonu parce que ban d'accord après d'accord noonu te lan fa commandé woon, ñoom nee nañ jot nañ facture yi, facture yi jot nañ ko te ñu ko jox ay way ku ci wet, parce que ñu ci baree damaa fekkee bañ koy yóbbu de. Ñun Covid bi guddi lañ daan dox, guddi solal xale yi ay blouse Medina, ñuy dem ci biir buntu kër yi.
Di def la.
Di leen jox dund la nu jëndoon. Fii lañ ko teg di ko yóbbu ci kër yi. Na ci am rek ku tontu ne amul, ma génneel la heure ak jour bu ñu ko yóbboo ak ñi nga xam ne ba ñu ñëwee ay bon lañ leen jox pour ñu dem jëli ko. Xam nga fii maintenant nit ñi dañuy wax rek, dañuy wax.
Pape, bi ma jàngatee li nga wax léegi, dafa mel ni que ni yow sa maire bi nga xam ne mooy Bamba Fall, pareegul pour bàyyi commune bi.
Bu doon paree sax, ñun ñoo ko naan du pare.
Mais moom de gis nañu mu ne moom.
Non, moom wax na ko, moom mooy.
Mu ne élection, xaaral.
Moom wax na ko.
Mais Pape, xaaral.
Déglu ma, dama ne moom wax na ko, wax na ko, mais moomul boppam.
Mais Pape, damay bàyyi ma ñëw après nga ñëw.
Moomul boppam.
Moom nee na élection yi di ñëw il sera.
Bokkul la, wax na ko, mais moomul boppam. Moomul boppam. Ñun maintenant duñ ko caaxaanee. Maintenant ñu caaxaane pour jox ko des amateurs ñu yàqal du maintenant. Non, bu boobaa l'histoire ñun danañ nu ko laaj, suñuy sët danañ nu ko laaj: lan ngeen doon caaxaane ba nu fooyee maintenant?
Kon da nga gis adversaire yi fi nekkaat di bëgg a ñëw ñëpp.
Kan moo fi mën a attan yor maintenant? Ku mënul yor sa kër, yoroo ay, mënoo yor ASC, mënoo yor lenn, naan da ngay yor maintenant.
Mais Zano Bokande bu ñu ko tuddee ngeen tiit ñëpp.
Waaye Non, dama bàyyi.
Kenn ñemewu ko.
Jano ci boppam nee na Bamba mooy idolam.
Xanaa kon dégluwoo Zano.
Ma ne déggoo li ma la Nee na Bamba mooy idolam.
Idolam. Mais adversaire am la tamit.
Non, déggoo li ma la wax, adversaire.
Waaw.
Moom mooy adversaire am naka fan?
Ci commune ci élection yi ñu jëm 2027.
Ban commune? Ban commune?
Bii Médina.
Na jéem a gagné koñ ba mu dëkk ba pare.
Zano boobu ak Zano bi bokkatul.
Ma ne déggoo li ma wax, na jéem a gagné koñam.
Kusum bi nga dëkk sax am na fa base bu am doole.
Ah, Kusum.
Waaw.
Ah, Kusum de, Kusum de, xam nga.
Boo xam ñoo ko ngem ay xale yu dëkk Kusum.
Dama lay jox historique gu Kusum.
Waaw.
Ñun dañu fekkee Bourgi. Dañu fekkee jamonoy Bourgi. Maa lay wax de, Bourgi Lamine Diack. Da nga ko fekkee. Ndeysaan, am na ay paa, benn paa dama du ndeysaan. Dafa na naan wax xale yi da ngeen di caaxaan rek ngeen ànd ak Bourgi, yéen a ànd ak Bourgi, mais ñeen ñi Lamine Diack leen àndal, lekk leen te xam foo leen féetee. Ñun Bourgi la ñu àndal, Lamine la ñu àndal. Ñun xale yi, xam nga ku dee xam nga ni Pape Demba Ndiaye, Pape Demba Ndiaye Bourgi lañ ko daan wooyee. Ñun suñu kër moo doon siège Bourgi, mais paa yi dañoo dóor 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 ba xamuñu fu ñuy jaar, parce que dafa am ay réalité maintenant, dafa am réalité maintenant, du caaxaan. Xam nga maintenant des fois ma gis ay nit yuy wax Medina Bamba Fall nangam nangam, mais xamuñu Bamba ñi mu àndal Medina lañ dëkk, fii leen juddoo, fii leen yaroo, seen i bàyyi fii leen juddoo, te yàgg sonal nag Medina. Yow fi li ma bàyyi ñëw fii maintenant laay liggéeyal nii, te agent ville la, agent ville de Dakar la, mais conseil municipal la Médina. Mais suba ba ngoon maa ngi xool lan laay defaral Médina, di rey sama bopp ci ciment yi, ci xale yi. Loolu sa sacerdoce la. Ñun ba ñuy sonn pour Médina du léegi. Xale yu bees yi nag ñëw xamuñu, dañuy wax des fois ñu leen dugal ci ay erreur.
Mais est-ce que scénario wu xale xewul ci àdduna? Parce que tey bu ñu gisee le président de la République nga xam ni amul sax 50 ans.
Da ngeen juum.
Waaw, non mais attends, da ngay.
Da ngeen juum.
Médina tamit ñoom nee Bu bees.
Da ngeen juum. Da ngeen juum. Abdou Diouf kañ la nekk président? Ñaataat la nekk président?
45 ans.
Ah, mu ngi noonu. Kon nag xale nekk fi président du bees. Abdou Diouf 45 ans la nekk président de la République, du bees. Nit ñi dañuy fàtte, dañu gaaw a fàtte.
Kon yow da nga jàpp ne élection bu nekkoon suba sax da ngeen di gañewaat?
Kan mais.
Waaw.
Xanaa beneen élection, mais fii Médina kan mooy politique.
Mais ñaari élection yi mujj.
À part Bamba Fall.
Mais élection législative da ngeen ñàkk. Élection présidentielle
Waaw, d'accord, c'est des réalités. C'est des réalités.
Lu tax mu nekk Ka lañ sanctionné?
Ñun sanctionné wuñu. État bi la ñu ak sanctionné.
La moo tax ngeen bàyyi dem rejoindre état ba pare? Xam
Non, defal naa ñun état.
Waaw.
Ñun daf nu woo, ay partenaire u état la nu woo. Te ba ñuy doon partenaire u état, intérêt Médina moom ci dugal. Bu leen fàtte Bamba ba ko Macky Sall di woo, mu nangu ànd ak moom ci pour liggéey pour Sénégal. Boobu ñu ngi nekk ci ay difficultés yoo xam ne Médina difficultés yu bare, délibération bu nu mujjee so voté sax nangu nu ko woon approuvé ci loo xam ne luy avancé loo Médina la. Mais ba ngeen ba nu demee ànd ak ñoom ba léegi, kañ nga mës a dégg ni voté leen délibération, rejeté nañ kook nangam nangam ak yooyu, bloqué nañ nu fii nangam ak nangam? Médina loolu la bëggoon, mag ñi loolu lañ bëggoon.
Kon yéen da ngeen dem rejoindre état bi pour intérêt wu Médina.
Mais yéen loolu ñëpp xam nañ ko, moo tax li ñëw.
Mais nit ñi jàngatee wuñ ko noonu.
Waaw, mais.
Dañ ne da ngeen dem pour seen poste.
Poste.
Waaw. Ñoom ñoo ko.
Léegi lan la yokk? Lan la nu yokk?
Li mu leen yokkal.
Lan la yokk Bamba?
Ah, bëri na de.
Lan comme lan?
Ah, bëri na de.
Lan?
Non, dafa am yoo xam.
Lan la ko yokk Bamba? Li mu am yëpp ci opposition la ko amee.
Nekk na ci ministre.
Waaw, ministre. Lan mooy ministre?
Ministre conseil auprès du président.
Non, dama ne ñun Médina yàgg na xam ministre.
Dëgg la.
Xale yu bees yi ñoo xamul ministre rek. Suur yi ministre la woon. Paa bi nu mu tuddati, paa lébu bi nu mu tuddati, kii yu lébu yi, ndey ji réew bi te gaañu, ministre la woon. Maintenant yàgg na am ministre.
Wàccal micro bi tuuti, waaw.
Maintenant yàgg na am ministre.
Dëgg la. Mais Pape, kontaan nañ.
Waaw, maa leen gën a kontaan.
Waaw, tey boo doon tëj tey loo koy tëjee ñii tamit.
Waaw, non, dama bëgg.
Balaa ngay tëj, chaque jour dafa am loo xam tamit il faut ñu moo loo xam ne suñu slogan la ñun Médina TV. Dañuy naan dañuy ñëw pour bëgg mu rafet. Lépp question bu ñu fi joxe, nit ñi ñoo ko soxla, moo tax ñu indi ko. Xam nga des fois da ngay wax ay question ñu mel ni comme si que da nga ñëw pour contrer, mais on n'est pas là pour contrer. Ñi ngi jégalu la bu fekkee tamit wax nañ.
Non, sincèrement man kontaan naa ci yéen parce que maa ngi seetaan seen émission. Mais nag li ñu fi waxtaan yëpp, nit ñi daal nañu gis ni ñun Médina moo nu gën lu fu mu jëm. Man mi lay wax nii, 2011 la ma Bamba yóbbu Italie, man def fa 2 ans jàng liggéey, ñibbisi toog Médina di liggéey. Comprendre xam nga tey Bu doon intérêt la rek wala affaire yi demee noonu, ma toog woon Italie, mais damaa ñibbisi, ñëw toog fii di liggéey boobu ba léegi. Lépp lu mu fiy liggéey, pratiquement ku ñëw di nga ma fi fekk. Xam nga, ay action yu baax bu ko nit defee, da nga koy encourager. Metti woon na trop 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 trop. Demoon nañu ba Khalifa Sall bii tey di wax ni Baba fa lay jëlee xaalis pour liggéey. Billaay wallaay, boobu metti na, mais suba ba ngoon day lijjanti lan la ñuy avancer loo. Maintenant man dégg naa ay nit naan ay conteneur waratu dugg Gibraltar, mais dañu fàtte ni conteneur bu wàcc day fay. Bu fayee, fan la jëm? Ci recette bi la jëm.
Ci recette bi la jëm, waaw.
Gibraltar bu njëkk lan lañ daan wax? Bokkuñu ci mairie bi.
Waaw, bokk nañu.
Comptel nombre d'employés yi nekk Médina, yu nekk mairie Médina.
Est-ce que saf-saf boobu moo tax ñu bëgg seen doom jiite li nga xam mooy commune bi, moo tax ñu ngemb seen doom?
Ah, ma ne bare na fi ñu fiy wax loolu. Ñu fiy wax loolu. Mais ma ne bu ñu demee ba ci affaire bi, danañ xam.
Dinañ la seet si waat.
Waaw.
Ñu gën a yaatal.
Jërëjëf.
Di lay sant, di la gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.